Maa ngi koy ñaan man di ñaan képp ku may ñaanal, bu ma rayal ginaar, bu ma rayal xar, bu ma sànnil sunguf, na ñaan ci aqulaay taalaa ne ñaar ñi nga xam ne li ñu jote xaw ma ko, Yàlla rek moo ko xam. Yàlla yow mi nga xam ne yaa xam lépp, ku tooñ may ko, may ko ku tooñ na Sénégal xam ne moo tooñ, ki ñu tooñ yow Yàlla may ko dëgg ci kanamu ñëpp. Ñaan boobu laa bëgg ñu ñaanal. Man du ma daw, du ma tàyyi, li may def xam naa ko, li ma def xam naa ko. Je suis parfaitement innocent et je vais le démontrer inchallah devant la justice. Parce que c'est facile. Ils n'ont qu'à me confronter avec les gendarmes. Ils n'ont qu'à aller chercher les nervis teg leen ne ndax Pape Malick mos na leen jox ordre. Ñu def ay réquisition téléphonique xool ndax mos naa wax ak ñoom téléphone. Ñoom ñu wax seen aqulaay taala ndax mos nañ ma gis, gisuma leen, xawma leen. Tey je suis incapable de vous dire, moi Pape Malick Ndour, que gendarme bii, gendarme bële wala nervi bii, man ak moom mos nañ jokkoo te moom dafa bokk ci lii. Je suis incapable de le dire et j'ai envie et j'ai hâte de les voir devant la justice et je l'espère que je les verrai à la section recherche. Te suñu buggee may naa leen loolu, nañu woo RTS comme li xew Guinée, Dadis Camara xaw ma procès public, caméra yi tàkk. Man moom bugg naa loolu ak ñoom, sama diggante ak ñoom, ñu taal caméra yi ñëpp taxaw, ñoom ñu wax ndax xam naa leen, ndax mos naa leen jox ordre. Su ko defee mbir mi leer. Mais loolu yëpp nag soo gisee ñu koy def, ñàkk xam-xam ak bëgg divertir sénégalais yi moo tax ñuy def lii ñuy def. Ñoom ñoo taxawoon naan président Macky Sall ay saagakat la am, président Macky Sall ñi ànd ak moom ay saagakat lañ, dañuy saaga. Tey ñëpp Sénégal seede nañ ne saagakat yi xam nañ fan la ñu bokk, te tey yoon tey mu ngi topp leen, ñu bëgg divertir loolu. Saaga nañu ba saaga benn sëriñ boo xam ne ñëpp am kersa ndax respect bi ñu am ci moom. Kenn mësul xalaat ne sëñ boobu ñu saaga mën nañ ko saaga, waaye ku jiite woon saaga ay sëriñ tey su mujjee ci kooku ñu mujjee du ñu bett. Ñu bëgg sénégalais yi fàtte loolu. Seen lajj ci wàllu économie, FMI chaque jour mu toroxal leen, te lu bëri ñu wane ko ñun fii, dette cachée bi ñuy wax ñu yàgg ko wane, yàgg ko gis te mësuñu ko démentir. Ndax man li may wax chaque jour ñu ne way Pape Malick li muy wax amul, Pape Malick li muy wax amul, te man ma xam ne man rek lañ yàqamti, te Pape Malick boobu mosoo ko yóbbu pour diffusion de fausses nouvelles, ba pare nga ne li muy wax amul. Te chaque jour suñu waxee lu noonu ma wax ko, démonter ko, argumenté ko, te duñ ci mën a dindi dara. Dette cachée boobu mujjee nekk ay dépenses cachées. Tey Sénégal kenn xamul présidence de la République, primature, assemblée nationale lan lay dépenser par année ak par mois, kenn xamu ko ndax dañ ko nëbb ci rapport bi nga xam ne mooy rapport d'exécution budgétaire ne duñ ko wax. Sénégal ndóol ba ñu bënn pot naan kaa leen ngeen cotiser, ku am 100 francs defal, ku am 200 defal, ku am 300 defal, te yow yaa waxoon yaa defal askan bi. Ñu bëgg ñu divertir ci loolu, di wax ay waxu diaspora bond boo xam ne amul bopp amul genn, nga ne da ngay divertir sénégalais yi ndax loolu mooy priorité yi. Touba nga abandonné ko, def leen lu ñaaw, mel ni da nga am lu ñaaw lu la def te teraanga rek nga séq ak ñoom. Sénégalais yi di ko wax nga ne non non, il faut que ma divertir loolu, il faut que ma fàtte loolu Sénégal. Barke démb FMI humilié la, nga ne il faut ma góorgóorlu ba sénégalais yi fàtte loolu. Xale yi nekk fii ñu leen di yàqal liggéey, ñu doon nekk fii marchand ambulant yi, ñoom ñëpp tey ñu toroxal leen, nga ne dinaa fexe soulever kawu Pape Malick Ndour ba nit ñi fàtte loolu. Loolu kenn du ko fàtte, dinañ ko rappeler. Te suñu jàppee ne dinañ ma tëj ba sénégalais kenn du wax loolu, nañ ma tëj 50 at yi ñu ne ñoom lañ fiy def ba dama caabi bi, yeneen Pape Malick Ndour dinañ taxaw di leen wax dëgg te mënuñu si dara. Parce que sénégalais léegi yeewu nañ, dëkk àll yi ndóol torox, gisatuñu bourse de sécurité familiale, fajootuñu, chantier yi ñu arrêté ko, nga ne dinaa fi créer ay problème politique ba ñoom ñëpp ñu fàtte leen. Kenn fàttewu loolu, dinañ ko rappeler. Su fekkee place bii lañ koy rappeler, Pape Malick Ndour kenn la rek ci kii rappeler loolu. Suñ ma tëjoon tey 50 at, bato dem bato kaste, yeneen Pape Malick Ndour ñu ngi APR te ils vont rappeler les engagements yi ñu jël te mënuñ ko respecter. Nga ñëw def programme impôt taxe, di taxé bay taxé joni joni ak vite fait ak Wave. Xam naa ne suñu tontinu yaay sax léegi ñu commencé ko taxé, ndax premier ministre bu dem ba naan waaw su fekkee sax da ngaa am 100 000 di yónnee sa yaay, xanaa nga war a mun a sax yërëm état may ko sax, loolu nekk échec. Nga ne duñu rappeler loolu, on le rappelle, vous avez échoué te on va le rappeler. Loolu ngeen tëj Pape Malick Ndour 50 at, yeneen Pape Malick Ndour dinañ am seen fula, dinañ génn, dinañ wax loolu. Ñu ma gën a xarañ ci dëkk bi te bés bu rafet la dañuy xaar pour wax leen ko. Tëj leen ma 150 ans, Du ma daw, du ma tàyyi, maa ngi fii avec dignité, dinaa jàkkaarloo ak yéen. Te Yàlla su fekkee ne Yàlla mi nga xam ne mooy borom bët bu réy bi xam ne liy nekk dëgg, dëgg dëgg bi dina leer. Donc loolu mooy échec bi nga xam ne moo am ci réew mi. Ñu bëgg divertir les Sénégalais, bëgg dugal Sénégalais ci ay caaxaan yoo xam ne amul bopp amul genn, ci ay amnistie boo xam ne ñoom ñoo waxoon bi ñuy campagne ne loi d'amnistie bi dañ koy abrogé. Moom mi nga xam ne moom moo fi nekk jiite réew mi, mën naa ko wax, mu ne ñëppay wuy ji, man sax dinaa wuy ji. Ndekete bu mu naan man dinaa wuy ji, moom ci boppam fekk boobu lijjanti na non-lieu bu yàgg a yàgg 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 divertir Sénégalais yi. Loolu dañ ko rappelé. Suñ ma tëjee pour bañ ko rappelé, yeneen Pape Malick Ndour dinañ génn rappelé ko. Suñu bëggee lu leer kañ, lu jub, lu leer, nañu abrégé la loi d'amnistie, ñëpp yem ci. Képp ku war a wuyu wuyu ci. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Donc sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu nag. Li ma wax ci dossier bi, section recherche su leen neexee nañu exploiter lii, ndax su ma demee foofu du ma ci yokku, du ma ci wàññi. Gannaaw ëllëg nag mardi xaw ma fu may fekk, mais kuy kiig journal lii leneen lu ma wax lu dul lii, xamal ne ay kàcc la, xamal ne ay instrumentalisation la pour manipuler leen. Du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Loolu moo nekk dëgg. Du ma daw nag, fii laay toog comme ni ko sama maam yi doon defee, fii laay toog comme ni ko Sëñ Touba defee woon, fii laay toog comme ni ko El Hadj Omar Foutiyou Tall defee woon, comme ni ko suñu maam yu baax yëpp defee woon. Jàkkaarloo ak ñoom di am yaakaar ne dëgg dina feeñ. Loolu moo nekkoon li nga xam ne bëggoon naa ko wax. Maa ngi leen di nuyu nag, di rassurer ñëpp. Je suis zen, sama mbokk yi ak sama xarit yi ak sama am di jàmm yi. Gis ngeen tey sax, xam nga man grand boobu sax bëriwuma ko, mais sa grand boobu rafet laa def. Maa ngi nag nuyu di sant sama soxna, vraiment mu defal ma lu nice ak ñam ci àndal ak sama xarit yu baax. Am na ñoo xam ne bëgguñu ma tudd seen tur, ñu ne ma demal nga taxaw ko def comme sa maam la doon def, sañse bu rafet, taxaw jàkkaarloog sénégalais yi, wax leen dëgg te ñaan nag lépp lu ma wax fii Yàlla na ko Yàlla barkeel, Sénégal mun ci jëriñ, ñu bàyyi caaxaan yi dem ci liggéey. Loolu moo nekkoon message bi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, je vous remercie. Ok, merci.
Question.
Non, non, merci beaucoup. Hein. Je pense que c'est bien. Omar, je pense que c'est bien. Hein.
Non, non, c'est trop bien. Trop bien. Alors, Ah oui, mais sëñ bi noo def ñu ngi ziar bu baax waay.
Ouais. Ah, merci beaucoup. Ok, merci. Hein.
La version française, mais Pape Malick, est-ce que tu ne fais pas la version française pour la RTS?
Ouais, benn kii rek waaw. Non, teg naa ko fi de. Est-ce que newul ni? Alors, merci. Jërëjëf, merci beaucoup.
Fais la version en RTS quoi, la version en 2 minutes. Waaw.
Xaaral ma def une version.
Waaw, 2 minutes en français.
Ah, 2 minutes. Xaaral. Ah ouais. Ah, waaw. Non, non, amul question, amul question, jeex na. Ah. Oui, non, en fait, non, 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 en fait, Oui, c'est bon.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Non, non, en fait, on était juste venu pour rappeler